أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk Abdoul Aziz Touré maa leen di nuyu, bëgg nu fàttali leen ci fi lu bokk ci diine ji, jëfe li sa borom Yàlla santaane ci al amru bil maarufi wan nahyi anil munkar.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المسلمون، في هذه الأيام يستعد كثير من المسلمين استعدادات كبيرة وهائلة لاقتراف ذنب كبير.
Yéen mbokki jullit yi, ci fan yi nu toll, ndagam sax du fan yi jiitu ak fan yi nu toll, ñu bari ci jullit ñi ñu ngi waajal lëf, ñu ngi préparer ay préparation yu rëy ngir def bakkaar bu mag a mag a mag.
ذنب كبير يلطخ علاقتهم بالله بالأوساخ ويمثل سوء الأدب معه تعالى.
Ñu ngi waaj di préparer ay préparation yu rëy rëy rëy, di frais alal yu bari, di waaj waaj taay yu rëy ngir bëgg a def bakkaar bu mag boo xam ne day taqal ay salte seen diggante ak Yàlla, seen relation bi ñu am ak seen borom Yàlla. Lii ñu waaj di ko bëgg a def dafay def ay salte yu bare bare bari, te itam waaj li ñuy waaj di ko bëgg a def, suñ ko defee ak ñàkki teggin lay doon bu ñu jëmee ci seen borom Yàlla.
إن ذلك هو حدوث أمر استنكره المولى جل جلاله واستقبحه وسماه شتما له.
Loolu ñuy bëgg a def nii laa koy leerale, moo di fama am mbir moo xam ne day bëgg a xew ci Sénégal ak ci àdduna bi, te mbir moomu sa borom Yàlla da koo ñaawlu, mbir moomu sa borom Yàlla da koo tudde ne ay xas yuñ koy xas la.
فقمت أنت أيها المسلم فأبديت موافقتك على ذلك السب والشتم وفرحك وابتهاجك به، واحتفلت به وقدمت بمناسبته الهدايا الفاخرة لأبنائك وأصدقائك، أو أعطيت الهدايا بهذه المناسبة فقبلتها.
Mbir moom yi nga xam ne sa borom Yàlla da koo ñaawlu te da koo tudde ay xas yuñ koy xas, ñu koy waajal ci biir réew mi. Yow jullit bi nag nga di préparer pour wane sa mbégte ci loolu yi di bëgg a am te Yàlla tuddi ko ay xas yuñ koy xas. Bi maanaam dañuy bëgg a xas Yàlla subhaanahu wa taala. Yow nag, yow jullit bi, nga jóg fas yéene a feetu ci bis bi ñuy xas Yàlla, feetu ci xas gu ñuy xas Yàlla, préparer ci ay cadeau, jox say doom ak say xarit ak say am di jàmm, wala ñu jox la ay cadeau nga nangu ci occasion wu xas bu ñuy xas sama borom Yàlla subhanahu wa taala.
أيها المسلم، إن الإنسان في بعض الأحيان يفعل أمورا لا يفهم مغزاها ولا معناها.
Mbokkum jullit mi, na nga xam ne yenn saa yi nit ki dana nekk di def loo xam ne li muy def xamut lu ñuy tekki dëgg-dëgg, xamut la mu wundu dëgg-dëgg. Nit ki dana def, dana nekk di jëf ay jëf yoo xam ne jëf yi day ëmb lu mu xamut, day ëmb lu mu seetluwut, day wundu lu mu xamut.
إن كل الذين يستعدون للاحتفال مع النصارى بأعياد الميلاد إنما يفعلون كل ما قلته.
Ñi nga xam, mboolem ñi nga xam ne ci biir Sénégal ak fu dul Sénégal, mboolem jullit yi nga xam ne dañuy préparer pour ànd ak nasaraan yi feetu gu ñuy feetu 24 ak 31 décembre, lii ma wax la ñuy bëgg a def. Loola mooy lan? Ñuy xas Yàlla, Ngay feetu ci xas gu ñuy xas Yàlla, ñuy xas Yàlla nga wone sa kontaan ci ak sa d'accord ci.
ذلك أن المسيحيين في هذه الليالي، وأنتم تعلمون ذلك، يجتمعون في كنائسهم ويصفون عبد الله ورسوله عيسى عليه وعلى نبينا السلام بأنه الرب أو هو ابن الرب.
Loolu mooy lan? Moo di xam ngeen ni yéen ñëpp ci guddi yi, guddi yooyu, guddi 24 ak 31 décembre, xam ngeen ne nasaraan yi dañuy ci guddi yi dañuy daj ci seen église yi di fa wax ay wax yoo xam ne dañ ciy wax ne jaamu Yàlla bu sell boobi tey ab yonentam, alayhi wa ala nabiyina salaam, jaamu Yàlla bu sell boobi tey ndaw lu Yàlla yónni te moo di yonent Yàlla Isa. Xam ngeen ne nasaraan yi ci guddi 31 ak 24 dañuy daje ci biir église yi, te itam dañuy feetu ngir di tey de boole ci wax ji ne Isa moom mi Yàlla la wala Isa moom mi doomi Yàlla la. Ñi nee nañu Yàlla la, ñi na doomi Yàlla. Waaw.
فالنصارى يزعمون ويعتقدون في هذه الاحتفالات أنهم يحتفلون بميلاد ابن الله.
Nasaraan yi bi ñuy feetu 24 ak 31, ñoom dañoo gëm ni, dañoo jàpp ne dañuy wone seen kontaan te dañuy feetu ci occasion juddu gu doom Yàlla juddu. La ilaha illa Allah.
ونسبة الابن إلى الله وكذلك وصف غير الله بالربوبية هو أكبر الذنوب.
Te wax ne Yàlla am na doom, askan doom ci Yàlla, wala nga fekk keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala, ku dul allahu alladi la ilaha illa huwa, nga wax ne Yàlla la. Loolu mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi, mooy benn bakkaar bi Yàlla seppi ne du ko baal kenn.
وهو شتم لله تعالى.
Te itam askan doom jëme ko ci Yàlla subhanahu wa taala, xas Yàlla la, xas Yàlla dëgg la.
وهذا ليس رأيا أرتجي.
Te doon gum doon xas Yàlla, wax gu mu wax ne xas Yàlla la, bu leen jàpp ne mukk sama xalaat la wala sama opinion la wala sama gisin la, déedéet, Yàlla ko waxal boppam. Dem leen ngeen ubbi téere xadis bi gën a wér ci téere xadis yi, téere yi def waxi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, téere ba ci gën a wér mooy saxiixul Buxaari. Ubbi leen ko, dem leen ca xaaju fukkeel ba ak ñaar, dem leen ca page numéro 403, seet leen xadis numéro 4974. Lan la borom bi tabaraka wa taala wax te téere bii ma wax ci page bi, ci numéro xadis bi, andi ko, waxal wax ji ñu dégg.
تجدون الله تبارك وتعالى يقول: كذبني ابن آدم ولم ذلك وشتمني ولم يكن له ذلك.
La ilaha illa Allah. Suñu borom Yàlla dafa wax foofu ne doomu adama nee na damay fen, teewul ko woon a sañ. La ilaha illa Allah. Suñu borom Yàlla nee na doomu adama nee na damay fen, teewul ko woon a sañ. Nee na maa ko sàkk na ko dinaa la dekkal, mu ne mënuma koo dekkal. Te moo na sàkk gu njëkk ji day gënta yomb fi man dekkal gi. Loolu suñu borom Yàlla jëkk a wax ci genn wàllu gu njëkk ci xadis bi. Suñu borom Yàlla dafa bëgg nu seetlu ne yow nit ki wax ak yow mi déglu, yow nit ki ndox nga woon, ndoxu man yu ndox, Yàlla fab ndox moomee, te ndox mi ñam la wu jigéen lekk ak góor ak ndox mu ñu naan. Yàlla fab ndox moomee ak ñam wa soppi ko meneenum ndox mu ñu wax man yu. Góor gi ak jigéen ji, jëkkër ji ak jabar ji ànd, man yum ku góor ki dugg ci biiru ku jigéen ki, mu seen ñaari man yooyu jaxasoo, ndox mu jaxasoo moomee la suñu borom Yàlla fab di ko soppi, di ko évoluer ba mu nekk deret, mu di ko soppi di ko évoluer ba mu nekk dogu yàpp, mu di ko soppi di ko évoluer ba mu am ay yax, ba mujj mu doon mbemur moo xam ne fotis la, boo xam ne dafa yor jëmmi nit ci biiru jigéen. Yàlla Def ca ruu. Jigéen ji amul lu may yëg, muy yëngutu ba bis ñëw, waxtu ñëw, mu soob sama borom Yàlla, doom jooje juddu te fekk ndox la woon. Mu juddu di jooy di xool te fekk ndox la woon. Yàlla di màggal ba mu yàgg muy raam, ba mu yàgg muy ree di jooy di jàng wax, ba mu yàgg muy dox di wax di mer di kontaan di ree di jooy te fekk am ndox la woon. Yàlla ne man loolu su ma demee ba nit kooku dem ba am 80 at mbaalu ko ëpp mbaalu ko yées, mu dee, ñu suul ko ca bàmmeelam. Bu demee ba suuf si lekk yaram wa, lekk yax ya, mën naa ko dekkalaat mu doon ka mu doonan. Ngeen ne waxuma dëgg. Man mën a fab ndox man ñu def ko nit, mënumaa dekkal ku dee. Yàlla ne ngeen damay sant lu leen ko war a wax lu mu ci teg.
وشتمني ولم يكن له ذلك.
Mu ne te doomu aadama xas na ma te waruma woon a sañ a xas.
وأما شتمه إياي فقوله اتخذ الله ولدا.
Mu ne xas gu ma doomu aadama xas mooy wax gu mu wax na Yàlla am na doom.
وأنا الأحد الصمد.
Te man maay kenn ku wéet ki, maay ki ñëpp jublu, may fajal ñëpp seeni soxla te kenn du ma defal dara.
لم ألد ولم أولد.
Man kenn juruma te juruma kenn.
ولم يكن لي كفوا
Te itam aw ma benn nawle, duma moroomam kenn, kenn moroon teewloo nag man ñu ma ñu naan am na ma doom. Xas nañ ma te doomu aadama waru woon ñemee xas.
يا سبحان الله.
Yaa subhanallah.
هل تملكك الرعب؟
Yow may déglu ndax tiitoo, yow may déglu ndax tiitoo bu dee xas Yàlla, bu Yàlla ne doomu aadama may xas, ndax tiitoo bu ñuy xase Yàlla.
شتم من السماوات والأرض.
Xas buur bu màgg bi nga xam ne wax na ne bu àllaaxira, xamal na ne bu àllaaxira asamaane juróom-ñaar ak suuf si da koy ñëpp ci loxol ndeyjooram. Nga dem di ko xas wala ñu xas ko fañ koy xase nga fekke ko, xas yee naqariwu la, feetu wi ci occasion wu xas yi nga ànd ca feetu nga wane ci sa mbégte, jël cay cadeau, joxe cay cadeau, feetu ko.
يا لفظاعة الموقف.
Ak a ñàng.
إنه رهيب أكثر من رهيب.
Ak a raglu. Weesu na raglu, weesu na ñàng, weesu na raglu.
أيها المسلم، تصور أنك وجدت شخصا يقترف جريمة.
Yow jullit bi, imagine lii ma lay bëgg a wax. Soo fekkoon kuy def lu ñaaw, la muy def au lieu nga ñaawlu ko, nga rafetlu ko, ànd ca ak moom, ndokkeel ko ca. Boo fekkoon ku yor, ku toog yor kaasu whisky, sàngara di ko naan, nga waroon ko ko tere, tereetoo ko ko, mu waroon laa naqari, naqareetu la, nga ne fa di ko ca gërëm ak di ko ca ndokkeel. Wala sax nan nettale yow mu fekkoon ab chauffeur boo xam ne day dawal oto kenn ko bokk ci kilifay réew mi, kilifa goo xam ne jigéen la, jigéen ju nekk ci biir néegam, tëdd ci kaw lalam, xelam dal retiix, mu jàpp ne fii jàmm rek ko fi fekk. Ab chauffeur am bu mu bëgg ba def ko doom, wóolu ko ba jox ko otoom. Chauffeur ba fab paaka ñëw fekk jigéen ja ci kaw lal ba ci biir néeg ba, mu tàmbali di ko rendi xateet, deret ji walwali. Yow nag nga dox ba yem ca loola, gis ab chauffeur buy rendi patron bu jigéen ci biiru néegam, nga yem ca. Gis nga crime bu mag, gis nga lu ñaaw, gis nga lu bon, naqariwu la. Daal di woo police ak gendarmerie, defoo dara lu may kontaan, kontaan ak waa ji ci ni mu kontaan ci am gum amoon li mu bëgg te mooy rey patron bi. Nga di ko ci ndokkeel ci rey gum rey patron di ci ndokkalanteeg moom, di ko feetu, di ci wane sa mbégte. Moo loolu ku ko def, boo seetloo sa jëf ji dëgg-dëgg, ndax da nga gis ne jëf la ju jaadu, ju aw yoon, joo war a jëf, joo xam ne dañ caa war a dëkk ba ba ngay faatu? Am lu ñaaw la, loo ciy xalaat dëgg-dëgg?
لا شك أن الجواب هو
Sikki sàkk amul ci ne boo xalaatee te xalaatee xelum nit, da nga naan loolu kay kenn waru cee kontaan, loolu kay kenn waru cee feetu, kenn waru te feetu ci occasion gis nit kuy def crime bu tol noonu ngay bég Ngay ndokkeel ki def crime bi, ngay ndokkaleen teg sa mbokki nit ndax am na ko def crime. Nit def na crime, nga dem di ndokkaleen teg sa mbokki nit ndax def na crime, ndax nit def na crime. Loolu du yëfi nit.
فإذا كان الأمر كذلك
Ginnaaw noonu la.
فقارن هذين الفعلين
Dendaleel ma yooyu ñaar, yooyu ñaar, bàkkaarub kirimub naan sàngara, bàkkaarub kirimub rey sa patron bu la wóolu woon. Nga dem yow mi gis rey gi, yow da reyoo ko, waaye nag biñ ko rey day, biñ koy rendee, bi nga gisee deret ji muy wala wali day naqari wala de, da nga caa bëgg, ndokk leen te ceeg sa yeneen mbokki nit ñi ca bëgg ni yow. Ngeen di ndokk leen te lu ngeen di ndokk leen te ci occasion crime bii waa ji def, dendale leen loolu ak beneen crime bu gën a rëy, te mooy xas Yàlla subhanahu wa taala. Mbokkum jullit mi xas Yàlla ak rey sa patron bu jigéen, lu ci gën a rëy? Mbokkum jullit mi xas Yàlla ak naan sàngara, lu ci gën a rëy? Xas Yàlla.
أو تكذيبه.
Xas Yàlla wala Yàlla wax nga def waxtu dëgg, lu ci gën a rëy?
وأنت تحتفل مع الشاتمين له.
Yow nga dem di ànd ak ñay xas Yàlla, di feetoondoo ak ñoom ci occasion wu xas gi. Ñay xas Yàlla di feetu, nga ànd ak ñoom di feetoondoo ak ñoom ci loo xam ne ba ñu ko waxee, ba ñu ko defee, Yàlla mu màgg mi moo waxal bopp na dañ koo xas.
وتقدم الهدايا.
Nga jël ay cadeau yu rëy, fay xaalis bu bari ci ay cadeau, jox say doom, jox say jabar, jox say mbokk, jox say am ji doom, say am ji jàmm, say am ji jàmm, jox la cadeau, nga nangu. Ci ban occasion? Ci occasion dañuy xas Yàlla, subhanallah.
أيها المسلمون، اقرأوا معي في القرآن الكريم في سورة مريم.
Mbokki jullit yi, kay leen ànd ak man jàng li Yàlla waxal boppam ci Alquran ci saaru tudd Maryam. Te xam ngeen ne Maryam mooy yaayu yonent Yàlla Isa alayhim assalaam. Yal leen Yàlla dolli jàmm ak leer. Ñëw leen ñu jàng ci saar wu ñu tudde Maryam, ci ay 88 ba 95, suñu Borom Yàlla lu mu wax.
يقول تعالى: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Suñu Borom Yàlla dafa wax ne wa qaalu, nasaraan yi wax ne ittaxada arrahmanu walada, ñu ne Yàlla am na doom.
لقد جئتم شيئا.
Wax ngeen wax ju rëy, wax ngeen wax ju ñaaw, wax ngeen lu amut, wax ngeen lu nekkut, wax ngeen lu bon.
تكاد السماوات يتفطرن.
Wax ngeen wax joo xam ne asamaan yi juróom-ñaar attanuñu ko, asamaan yaa ngi bëgg a xar ndax wax jooju.
وتنشق الأرض.
Suusaa ngi bëgg a xar ndax wax jooju ñuy wax ne Yàlla dafa am doom.
وتخر الجبال هدا.
Montagne yaa ngi bëgg a daanu, bëgg a màbb, bëgg a nekk pënd, bëgg a ndax wax ñu wax Yàlla ne Yàlla am na doom.
أن دعوا للرحمن
Ndax dañoo wutal Yàlla doom.
وما ينبغي
Te jëkkul, jaaduwul ci Yàlla muy am doom. Yàlla jombante nag di am doom. Mbokki jullit yi, xool leen am doom, xool leen am doom, seet leen kii am doom fa muy jaar door a am doom. Xool leen góor ak jigéen gu wét ci néeg dañuy def ba am doom. Yàlla jombante nag loola, jombante nag lu dul loola ci lépp lu sell di, jombante na itam ak doom bi ñuy askan ci moom ak nu mu mën a juddoo.
إن كل من في
Sa Borom Yàlla wax ne in kullu man fi samawati wal ard, mboolem ñi nekk ci asamaani juróom-ñaar ak suuf si, ci ñëpp ñi fi ne duñu dara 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 lu dul ay jaami Yàlla. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmana abda, duñu dara lu dul ay jaam yoo xam ne daañu ñëw fi kanamu seen Borom Yàlla, ñoom ñëpp doon ay jaamam. Yonent Yàlla Muhammad jaamu bi Yàlla, yonent Yàlla Muusa ak Isa jaamu Yàlla lañu, yonent yéen fi jiin fi jiitu woon Ibrahima, Adama, Nuuhin jaamu Yàlla lañu, nit ñëpp jaamu Yàlla lañu, malaaka yi jaamu Yàlla lañu, awliya yi waxe noppi, ñi mindaafoon yëpp jaamu Yàlla lañu, mu ngoog malaaka yeeg jinne yeeg ñëpp jaamu Yàlla lañu. In kullu man fi samawati wal ardi illa aati arrahmani abda, mboolem ñi nekk ci kaw asamaan juróom-ñaar ak suuf du ñu dara lu dul di ay jaami Yàlla. Mu ngoog laqad ahsaahum, Yàlla wàññi na leen, konte na leen, wa addahum adda, Yàlla xam na leen, wàññi na leen, konte leen. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda, te kenn ku ne ci nit ñooñi da nga ñëw ci kanamu sa Borom Yàlla àllaaxira, yow dong, Yàlla dong ngeen taxaw, mu rek la mboolem li nga mos a wax ak mboolem li nga mos a jëf te mu wuteeg ay ndigalam.
أيها المسلم، إنك إذا قرأت هذا الحديث الشريف وهذه الآية الكريمة وتصورت مغزى الاحتفال بأعياد الميلاد فلن تشك في أنه جريمة عظيمة وذنب كبير.
Mbokkum jullit mi, mbokkum jullit mi, aaya bi ma wax léegi ak xadis bi ko jiitu te suñu borom Yàlla wax ci wax ju rëy jooju nga xam ne nekk la ko te jooyoo sax yombul. Nekk la ko te jooyoo sax yombul. Doomu aadama ne damay fen, allahu akbar, te loolu de waru ko woon a sañ. Doomu aadama xas na ma te waru ko woon a xas. Boo doomu aadama te ngaa xas sa ndey, te ngaa xas sa baay, te ngaa xas nit, te ngaa xas ñëpp te bàyyi fi Yàlla. Lii daa lii Yàlla tudde xas te mooy dañ ko wax ne dafa am doom, te ne na moom mooy kenn ki, mooy ku càppaculi ki nga xam ne mooy ki ñëpp jublu ci moom, muy wutal, muy defal ñëpp seeni aajo, te moom kenn du ko fajal aajo ne amu ko. Moom mooy ki nga xam ne kenn la, te itam jurul kenn te kenn juru ko, te du nawla kenn, du moroomam kenn, ba noppi ñu di ko xas. Xadis boobu ak aaya ji ku ko settantal dootoo am looy sikki sàkk mukk ci ne feetu 24 ak 31 décembre ab bàkkaar la boo xam ne bii ab jullit waru koo def mukk, te koo doon def doon ko war a tuub te jéglu ko.
فإذا كنت مسلما مصدقا بالقرآن الكريم وبرسالة نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم فاستغفر ربك وتب كل لحظة وكل فرنك قضيتها وأنت.
Kon nag yow jullit bi, su fekkee ne bii ab jullit nga, gëm nga alquran lii nu wax léegi, ma wax la saaro mu ne te mooy Mariam, wax la numéro aaya ak xadis bi ñu wax léegi te mu ñëw ci Buxaari, ma wax la ban tom la nekk, wax la ban page la nekk, wax la numéro xadis ba, tekki la xadis bi, te bu la neex nga dem vérifier. Lii boo ko seetee, bu fekkee gëm nga ko, gëm nga alquran, gëm nga ne Sayyidina Muhammad Yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wa sallam, kon tuubal feetu goo ma sa feetu 24 wala 31 décembre. Tuubal bépp instant boo ma sa frais wala bépp 15 boo ma sa frais ci feet yooyu yi, te xam ne loolu du suñuy feet, ñun jullit ñi waruñu koo feetu.
وإذا كنت قد أعددت الهدايا.
Su fekkee am na ay cadeau yoo pare woon ba noppi ba di ko waaj a joxe, ba joxe des ca, jëndal nga sa ay njaboot ak say doom ak defar nga sa néeg, waajal nga ko, loolu lépp fomm ko, dindi ko te ba ko, te xam ne dellu ci dëgg moo gën continuer ci ay caaxaan. Waajal ay bàkkaar ba di ko bëgg a def, bàkkaar nga waaj ko ba di ko bëgg a def, nga xam ne bàkkaar la, waaye nag gisal ngaa waaj ba jumtuwaayu jëf yi yépp nga ut ko, waaye jotagoo caa àgg, walbatikul te tuub te jéggulu Yàlla, te Yàlla ku ko jéggulu mu jéggal la. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tuubal te dellu gannaaw, te li nga jotoon wut ci ay cadeau ak li nga war a préparé ci ay 31 décembre nga ne ko tegg ci suuf. Loo ci mën a gas suul, gas ko suul. Loo ci boo xam ne alal la joo xam ne bëggoo mu yàqu, denc ko ba yooyu yëpp passé, nga seet ñeneen noo ko jëriñoo ñu bokk ak di ko feetoo, di ci bég ci guddi goo xam ne ñoo nga cay dem ci ay église di fa xas Yàlla, di wax ne Yàlla diw doomi Yàlla, diw Yàlla la. Loolu bu ko def mukk, tuub ko te jéglu ko.
أيها المسلمون، إن النصارى هم جيراننا، ويجب أن نحسن الجوار معهم قولا وعملا.
Mbokki jullit yi, chrétiens yi ak catholiques yi suñuy dëkkandoo lañu, te danoo war a dëkk ak ñoom dëkk gu rafet, danoo war a ànd ak ñoom ànd gu rafet, danoo war a seq ak ñoom jàmm. Dëkkandoo jàmm ca gën.
نزور مرضاهم.
Danoo war ku ci feebar nu seeti la, danoo war ku ci am aw tiis nu massawu la, danoo war di jëflante ak ñoom ci ay teraanga, lépp lu rafet loo xam ne mën nañ leen koo defal te doonut lu naqari Yàlla, mën nañ leen koo defal ci lu baax. Koo ci fekk gis ab nasaraan mu néew doole, nga am sa 100 000 francs yoo ko mën a dimbalee, jox ko ko ngir Yàlla, jox ko. Bu fekkee ne bii ma ngay def lu baax, nga mën ko saa dimbali, dimbali ko. Dëkkandoo gu rafet, nu ànd ak ñoom ànd bu rafet, waaye nag ci kaw ñu bañ a dem bokk ak ñoom loo xam ne ñoo ngi koy def waaye Yàlla da koo tere, loo xam ne Yàlla da koo tere, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo sori te da koo tere. Ñoom buñ ko dee def, buñ ko ànd ak ñoom, buñ ko bokk ñoom. Loolu du yàq dara ci dëkkandoo gu rafet gu man dëkk ak ñoom dëkk gu rafet.
قال تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين
Su borom Yàlla dëkkandoo gu rafet Moom la nu sant ci suñu diggante ak mboolem nit ñi, nasaraan yeeg yahud yeeg yeneen xeeti diine yi, ñoom ñëpp. Suñu borom Yàlla nee na laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diin. Nee na Yàlla du leen tere xeeti nit ñi nga xam ne ñoom day xeexuñu ak yéen ci seen diine, xeexuñu seen diine, xeexuñu leen, xeexuñu lislaam.
ولم يخرجوكم من دياركم
Te itam génnewuñu leen seeni dëkk ngir doon ngeen doon ay jullit, fatanga ñu lu ñu leen, sonaluñu leen, fitnaa lu ñu leen, ndax doon ngeen ay doon ay jullit, xeexuñu leen, xeexuñu seen diine.
أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Yàlla du leen tere mukk, Yàlla du leen tere mukk ngeen jëf leen teeg ñoom ci kaw ak mbaax ak maandute ak njub ak lu rafet. Yàlla moom daa bëgg jëf ju rafet ak wax ju rafet. Loolu alquran la.
أما الابتهاج والاحتفال معهم على أن هذا
Mbokkum jullit mi, kon aaya jooju suñu borom Yàlla wax nu ci ne mën na noo dëkk ak ñoom dëkk nu rafet te Yàlla terewu ko. Yàlla newul mukk nga ne sama dëkkandoo ji ku bon la ndaxub chrétien la wala ku bon la ndaxub yahud la. Déedéet, déedéet. Ñoom christianisme la ñu tànn. Sama borom Yàlla day moom mu yónni woon Jésus, moo yónni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te itam nee na képp ku nekkoon ci jeneen diine judul islam, gannaaw bu islam ñëwee joojee diine santaaneetuma ko, soxlaatuma ko, bàyyi leen ko fa te ñëw ci l'islam, bàyyi leen ko fa te ñëw topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg sama ngërëm man Yàlla, ku bëgg ñu juboo toppal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku toppul Muhammad loo def aw ma ci soxla. Bi Muhammad ñëwagul christianisme baaxoon na, bi Muhammad ñëwagul judaïsme baaxoon na, waaye ginnaaw Muhammad xas na ñëw jeneen diine munta baaxate. Inna diina inda Allah al islam. Waaye lu tee loolu du tee doomu aadama Yàlla da ko may mu am liberté mën a tànn def li ko Yàlla sant, am ci tuyaaba dem aljanna, wala mu def nag li ko Yàlla tere wala axira mu digaale ko sa borom Yàlla bu ko Yàlla fudd ñoom ñaara. Waaye nun dëkk nun doomu aadama yi nag nunu neen duñu forcente, dañuy bàyyi kenn ku nekk mën na noo leeral, mën na war na noo leeral, war na noo daawa, war na noo xamal ñëpp ne kaay leen topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye duñ ci xeexe kenn ku ne man de toppuma ko, man de man Jésus laay topp, chrétien laay doon, nan nekk chrétien, bàyyi ko. Bu ngeen dëkkee dëkkale moom dëkk gu rafet, bu feebaree seeti ko, bu amee aw tiis massawu ko, bu soxlaa ndimbal ci côté social nga mën ko dimbali, dimbali ko. Yàlla ne bañul nu seq ak ñoom lu baax ak lu rafet, ndaxte Yàlla dafa bëgg lu rafet. Loolu moom nan ko def. Am maa nag loo xam ne lii buñ leen ca fekkee ànd ko ak ñoom, day jëf yoo xam ne ñoom ñoo ngi koy def te ñun Yàlla dañu koo tere, Sayyidina Muhammad dañu koo tere sallallahu alayhi wa sallam. Loolu buñ koy def noonu buñ ci ànd ak ñoom mukk. Lii leer na nañ te ayu tit nag, te Yàlla du santaane lu aay, te Yàlla mooy sunu buur ñun ñëpp, te lu mu sant sañ na ko, dana ko war a def, lu mu tere sañ na ko, dana ko war a bàyyi.
فكما أننا لا نشرب الخمر إذا شربوا، ولا ينبغي أن نأكل لحم الخنزير معهم إذا أكلوا، فلا ينبغي أن نحتفل معهم هذه الاحتفالات إذا احتفلوا.
Comme ni nga xamee ne bi bu nu fekkoon ku bokk ci ñoom mu yor kaas whisky di naan, waruñu koo bokk ak moom, ñu ko naanandoo ak moom, ndax Yàlla dañu koo tere. Comme ni nga xamee ni bi buñ doon lekk seen yàpp porc mbaam xuux, waruñu koo lekk, ndax Yàlla da koo xaraamal, te Yàlla ci ñëpp la ko xaraamal. Waaye ñoom buñ ko dee lekk ndax wax ne dagan na ci ñoom, loolu warut a tax ñu dem di ko bokk ak ñoom. Naka noonu itam nag buñ dee feetu ci ne dañuy feetu ci occasion juddug doomu Yàlla, laa ilaha illa allah, Yàlla amul doom. Occasion juddug doomu Yàlla nee nañu moom la ñuy feetu, nga dem di feetoo ndoog ñoom ci ne da ngay feetu ci occasion juddug doomu Yàlla, Yàlla amul doom, kooku feetandoo koog ñoom sañu nu ko, ëpp naa def.
أما أن نتعلل
Amma nag yow mu layee, yow mu bëgg a layee ne man feetuwuma loolu, damay feetu rek feetu fin d'année. Fin d'année ban année? Ban année? Ah, ban année? Feetu fin d'année ngay feetu 31 décembre, fin d'année la, damay feetu fin d'année. Jullit ñi am nañu seenum at, am nañu seen année, mooy at, mooy année hijri. Te mbirum feet kenn du ko toppandoo. Feet jaamu Yàlla la, ab jullit léppam day doon jaamu Yàlla. Mbirum feet islam réglé na ko, régleel na ko jullit ñi réglé bu leer. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal nanu ne mboolem xeeti feet yi nga xam ne moom la nit ñi feet, Jullit ñi ñoom Yàlla da leen ko remplacer ñaari feet dong, muy feetu Korite ak feetu Tabaski. Ñaari feet yu amul geneen gu leen ñetteel ci islam. Kon nag ñaari feet yooyu nun nan ko feetu te yem ci. Ab jullit day déggal Yàlla, ab jullit day topp ndigalal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
فلنتمسك بديننا ولنسر على منهاج رسول.
Kon boog nañ téye suñu diine ji bu dëgër, diine lislaam bu dëgër, te Yàlla na ci Yàlla dimbali, te nan dox ci yoon wi nga xam ne ci la Sayyidina Muhammad jaaroon sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla na ci Yàlla dimbali. Yàlla na Yàlla dimbali ba suñu jëf ak suñuy wax lépp nu roye ko ci, jële ko ci Alquran ak ci sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla defal, te Yàlla jéggal na suñuy bàkkaar te baal nu te jubal nu.
وأريد أن أنبه أئمة المساجد بأن
Bala maa jeexal nag, bëgg naa fàttali yilimaani jumaa yi ak yilimaani jàkka yi ne lii ma leeral war nañ koo leeral. War nañoo leeral ñi ñey ñëw ca jàkka ja, moo xam waxtu tisbaar la, moo xam waxtu tàkkusaan, rawatina bisu àjjuma yi mbooloo yi di bari. War nañ leen a leeral lii ma leeral ci waxtaan wi ba mu leer leen, ndax jullit ñi ci bari, ñu ci bari xamuñu ko. Kon bokk yéen yilimaan yi am ngeen responsabilité xamal leen ko. Te bu leen fàtte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ilimaan, dafa wax ne imaam, njiit lu ne ab sàmm la, te Yàlla dina ko régler la muy sàmm. Kon boog ilimaani jàkka ji Yàlla dana ko régler la mu jottali maamun yi. Kenn néew ko na forcé maamun yi nañu def ak bu ñu def, waaye nag war na ci moom mu jàngal leen li Yàlla wax, li Sayyidina Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam. War na ci ñoom lépp luy xew ci àdduna bi ak ci société bi ak ci réew mi, ñu ne leen lii day lii la ci Yàlla wax, lii la ci bëgg, lii la ci bañ, lii day lii la ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg, lii la ci bañ. Wax gi ak leer gi moom war na. Kon mbokk yi, limaan ju ne, borom rajo bu ne, borom télévision bu ne, bu fekkee jullit la, na leeral lii. Borom xam-xam bu ne na leeral lii. Baay bu ne na dajale soxnaam ak ay doomam, damaa jël di jënd ay cadeau di leen jox, waaye na leen leeral lii, na leeral fii. Te itam yaayu xale yi na leeral ay doomam, te na leeral borom këram, jëkkëram, na leen leer, na ko leeral lii ma wax fii. Bu fekkee xamu ko woon, mën na ko jàng fii te xam ko. Te itam képp koo xam ne njiit nga, njiital diine nga, ab sëriñ nga, seytaane bi war nga leen a leeral lii. Képp koo xam ne kii tamit njiital ab association islamique nga, ña nga àndal ci association war nga leen a leeral lii. Képp kuy jàngalekat di jàngal ay gone di leen yar, lii war nga leen koo leeral. Kenn ku nekk ci nun, Yàlla nee na ab sàmm nga, te Yàlla dina la régler la ngay sàmm. Loolu Seydina Muhammad moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis moo ci Buxaari. Yonent bi lu mu wax?
يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
Yonent bi nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te Yàlla dana ko régler la muy sàmm.
الإمام راع ومسؤول عن رعيته.
Nee na imaam, te mooy ëmb na yilimaani jàkk, ëmb na ku jiitam dëkk, ëmb na ku jiitam réew. Mbooloo moo jiite rek yaa seen imaam. Sàmm nga, te Yàlla dana la régler mbooloo moomee nga Yàlla la Yàlla doon sàmmloo.
والرجل راع في أهله ومسؤول عن
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne góor gu nekk ab sàmm la ci njabootam, soxnaam ak doomam, te Yàlla dina ko régler la ko Yàlla sàmmloo ci soxna ya ak doomam, ndax def na ko.
والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها.
Te itam Yonent bi teg ci ne jigéen, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jigéen ab sàmm la ci néegu borom këram, ab sàmm la ci néegu borom këram, ci néeg ba muy sëy, maanaam ay doomam war na leen a sàmm, borom këram war na koy jox ay conseil ak ay laabire ci li mu xam ci diina, ndegam da koo xam. Jigéen sàmm la ci biir néegu sëyam, te Yàlla dina ko la muy sàmm.
والخادم راع في مال سيده.
Xataa kii liggéey sax, xataa kii liggéey sax, patron lay liggéeyal, moo xam day togg ci kër gi, am day liggéey ca bureau ba, am ci usine ba, ñu borom kër gi mbaa borom usine bi wala borom bureau bi am ko lu mu ko dénk di ko liggéeyloo, ñu liggéey ci dara, loola sax moom mi koy liggéey ab sàmm la, Yàlla dina ko ragal loola muy sàmm. Yàlla ne, yonent bi nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te kenn ku nekk Yàlla dana ko réglé la muy sàmm.
رواه البخاري.
Buxaari moo ko solo.
ألا هل بلغت؟
Maa ngi laaj yéen mbokki jullit yi ndax jottali naa li Yàlla wax lu. Yéen mbokki jullit yi, maa ngi laaj ndax Abdou Aziz Touré jottali na. Mbokki jullit yi, maa ngi laaj ndax Abdou Aziz jottali na. Mbokki jullit yi, ndax jottali naa? Sama borom Yàlla seereel ma ne jottali naa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.